Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Mbir mu yéeme mu doy waar di musiba mbaaba kumba, yëglekaay gi ne moo dal benn étudiante bu jógee ci askanu sunu gaal dem fa nga xamante ni moo di ca Turquie. Yëglekaay gi di L'Observateur ne ubbi ma soo ma ubbee di nga nemmeeku mboole seen ni mbir mi demee. Yëglekaay gi ne ni ñu ko violé. Réew mi quotidien yëglekaay ni ma moom kay ca Turquie am na sénégalaise boo xamante ni des ko violé, ab étudiante la. Enquête yëglekaay dikk ak ñun xaatim xaatim mu yaatu lool ci mbir mi. Xale bu jigéen bi ci jëmmi boppam, ginnaaw mbir mu ni mel, des ko arrêté ba nuppi daal di koo bàyyiwaat. Da ngay seetli rek, violé nit ki ba nuppi tëj ko. Lu ci am ba des daal, tëjagum nan ñaari nit ci mbir mu ni mel, di ab patron ak kenn kuy liggéeyal patron. Ay jigéen ñaaleem de neeñu fi toll ni tembe xale bu jigéen bi yéemu jaaxle la def. Étudiants yi nga xam ne ñoo ne ca Turquie day neeñ lu ne la ñuy dund foofa, harcèlement, proposition indécent. Yëglekaay gi ne di leen def loolu leen neex, di leen exploité. Billaay, lii njàngaani rekk ko waral. Yor yor quotidien dikk wax nu ay ati xale bu jigéen bi, nee na am na lu tolloog 21 ans, des ko violé ba nuppi daal di ko sànni ca prison ba. Tey lii xëccoo bu metti bu doy waar, mbiicoog mbaaloo gu mitti gu yéeme am ci diggante ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum dem ak dikk ak nguur. Yëglekaay yu bari ci réew mi xëy sol carburant yi accéléré wuutari mbir mu ne mel. L'Observateur, Sud Quotidien, L'As yëglekaay, Le Quotidien, Alerte, Bés Bi Le Jour ba ci L'Info, ñoom ñëpp àddu ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la dem beeg dikk bi am. Sud Quotidien yëglekaay ni ma vers la grève générale. L'As yëglekaay ni ma waxtaan wi nga xamante ni moom la nguur gi am ak ñi yëngatu ci wàllum dem ak dikk kay waxtaanu tëx dëgg la. Waaw, waxtaanu muuma, ndax ay kàddu yu waroo, ñiy jëm nii, ñii jëm fële. Ñoom ñi yëngatu ci wàllum dem ak dikk day neeñu dañoo fas yéene indi li nga xam ni moo di grève illimité, grève bu amul àpp. Boobu la grève nu fas yéene ko door niki talaata giinu jëm cey Sénégal. Bu doon pour la mani la mburu ma tàng na, ma ne ko mburu mi kay tàngewul dong ci ñiy transporté, waaye tàng jër la def ci ñiy yëngatu ci wàllum santé. Waa ànd gësëm ñoom itam taxaw ni dañuy grève ki suba ak jàmm ak salaam. Yëglekaay gi ne grève 72 heures, maanaam 3 fan la ñu fas yéene amal. Tey lii ñu dellu ci transport, coow la wàllum transport kay fi mu toll ni tembe dafa mel ni montre ba bu nu ko bëgg na régler igiw yaay lang. Coow lu ci nekk bu doonu watala mani frein ya dajeeku na. Le Quotidien ñëw dëggal ni ñoom kay nee ñu dinañ amal grève illimité. Waa aftu di ay tata, yëglekaay gi ne ñoom taxaw ni dañuy yokk li nga xamante ni moo di paas yi. Alerte Quotidien ñëw dëggal ni ñoom kay tata yi nee ñu dañuy yokk njëgu ticket yi. Ñoom nag seen yokk bi neenu fa séene nañu koo door ni ki tey ci altine bi. Yëglekaay gi ni ma jëwriñ ju ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi di Mansour Faye taxaw lànk kandaar ci ne du yokk. Moom Mansour Faye ma ngay dànkaafu ñi nga xamante ni ñoo ni dañoo fas yéene yokk tarif yi, ni leen képp ku ko ci def bu nu la jàppee des na rëkk sa ndigg. Alerte Quotidien ñëw dëggal transporteurs yi grève bi nu fas yéene amal ni ki talaata, grève illimité. Bés bi Le Jour yëglekaay ni ma transporteurs yi fi toll ni yéemu la ñu def, taxaw temb ci nag défendre seen bopp ginnaaw yokk gi ñu yokku carburant bi ak 22 mesures yu ñu teg ci table ji. Ñoom nee na nanu ko mën a faje du leen lu dul grève illimité ak yokk li nga xam ne moo di tarif yi ci tataay. Mansour Faye dëggal boppam ni kenn du ko fi yokke. Leen fa yëglekaay ni ma transporteur yi défier nanu nguur gi, ku nekk ca ñoom a ngay wax. Mansour Faye yoru yetam taxaw ni leen ak lu ngeen mën a wax day ticket yi moom du ngeen ko fi yokke. Les ko yëglekaay ni ma moom Mansour Faye nag nee na ñi nga xamante ni ñoo di force de sécurité yi nañu veiller bu baax a baax ngir ñu respecté tarif yi, ticket yi nga xamante ni moom la askan wi fay. Fay biram pend waagaan ne mukk du fi amee. Waa Ousmane Sonko ana lan la defal askan wi ba nu faye ko lii? Yor yor yëglekaay ni ma askan wi ko dooleel. Xoolal levée de fonds nemmeeku tour gi le, askanu Sénégal dajaleel nañu ko lu tolloog 333 millions. L'Indépendant yëglekaay ni ma moom kay ci diir bu gàtt mbir mu yéeme laa lay tegal nii, ci 24 heures ci la ko askan wi dajaleel 333 millions ngir nemmeeku tour gi le. Est-ce que ñoom day ña ngay waajal élection yi 2024 yi? Revue de presse du jour ko xamle. Libération yëglekaay ni ma soow mi am na lu ci ñuul, ndax coow li ko toppe ko baagul di mbiram Adji Sarr. Coowal Sweet Beauté lii le bu nu wattuwul moo nar a gàllankoor lu bëri ci ab doxam jëm ca palais ba, ndax procureur bi demandé na doyen des juges une mise en accusation de Sonko ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, ak itam li nga xamante ni moo di ab renvoi devant la chambre criminelle. Ba noppi nag kay ma wax la audio bi MC Niass joxe woon. Yëgle kaay gi ne témoignage su Seydina Omar Touré ak Ndeye Fatou Sène madame Tall, parquet bi dàq na lépp, ignoré ko. Ba noppi nag daan ni lii amul benn rapport ak li nga xamante ni moo di fee yi nu visé ci mbir mi. Ba néega ni décision finale doyen des juges la ni xaar. Moom Ousmane Sonko day ne xuma final xuma demi final ak lu mën a xew, amul benn procureur mbaa benn juge bu ma mënee toree doon li nga xamante ni moo di candidat ci élection yi 2024 yi nu jëm. Ak lu mën a xew damay bokk. Yëgle kaay gi ne Ousmane Sonko nga naan ginnaaw Yàlla kenn du ma mënee tere bokk ci élection yi. Alerte Quotidien yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko alerte na, nee na bokk faaw bañu ci sax garab yuy fàq suuf si jalaañoo. Tribune yëgle kaay ni ma mbirum 29 milliards Prodac yi nar naa nekk procès bu doy waar ci Sonko. Ci réew mi ku wax li wax la ca des, coowul troisième mandat li ni jombay ci réew mi. 24 heures yëgle kaay jox kàddu Abdoulaye Wilane, Parti socialiste, mu ni nit mënul def ñetti mandat ci réew mi la. Vox Pop yëgle kaay ni ma porte parole PS bi taal na troisième mandat ci réew. Ci li yëgle kaay gi ne ci jamono ji nga xamante ni Pastef fa ngay dajale 333 millions, Khalifa Sall ngay wàcc ci mbedd mi dox jëm ci terrain bi ngir mottali yéene. 24 heures yëgle kaay ni ma ci élection yi 2024 yi Khalifa Sall ngay dox mbokk ngir waajal ko. Su papa nga naa ma ciy waa Thiès, Abdou Mbow Ngay théoriser li nga xam ne moo di troisième candidature bi. Maodo Malick Mbaye ngay évoquer un préalable. Abdoul Mbawa nga naan Macky Sall mooy sunu plan A B C D. Ba noppi nag daal di àddu ci wàllum njaayum carte yi. Maodo Malick Mbaye nga naan nañu analyser li nga xamante ni mooy lu yàggul dara, fàtte xaju fi sunu defet gi ne am ci Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, soog a wax waxi 2024 moo gën a wóor. Jeneen doomi Thiès le mandat yëgle kaay ne yëkkati ay kàddu sànni jox ki nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck, yekk ko lu mel ni xeme ci li nga xamante ni moo di liiwuram bile. Kooko Mamadou Lamine Massaly lay wuyoo, njiitalu UNR. Moom day ne téere bu mu xaatim jagleel ko njiitum réew mi président Macky Sall, lii yemu rek ci flagrant délit, waaye flagrant délire dëgg la. Mamadou Lamine Massaly ne mbir mi daa reelu, moom mi nga xamante ni dégg nañ ko ci ay mbir yu doy waar. Waay waay, fàtte xaju fii, bu yàggul dara rek lañu dégg tamit doomam ci ab mineur bu mu yegg ci kawam yool. Mamadou Lamine Massaly ne livre bi dara taxu koo jóg lu dul manipuler askan bi, naan ko na xam ne chantage am yooyu du jàll mukk. Gone yee jàll nan, wane nañ seen bopp ci kanamu Côte d'Ivoire. Yëgle kaay gi ne CHAN bi gone yi njëkk a laale Côte d'Ivoire patal leen 1 bal ci dara. Papa Thiaw seen njiit, yëgle kaay gi ne ni leen defu leen fi dara. Ñu jóge fa dem ca sunu làmb. Yëgle kaay gi ni ma Sokh ak Marley mooy la comédie du week-end. Sokh day yëkkati na ay kàddoom ginnaaw défaite gi mu am, ni moom bàyyi na li nga xamante ni moo di bëri ni ki démb ci dimanche gi. Yëgle kaay gi ne Zarko wone na boppam, wone na force am ak dooleem, fooye Ada Fass ci 8 minute ba pare daal di koo daan. Ci biir combat bi moom Zarko mbëlee na, duut na baaraam, def lu ko neex ba noppi daan Ada Fass. Bëgg fàllu taxaw naan jot na nag ñu amalaat revanche ub Zarko ak guy gi. Ngañ jaañ yëgle kaay bi ne yëkkati ay kàddu ni Zarko kay fi mu toll ni mën naa laaleeg ama neex guy gi ak Moussa Ndoye. Doy na waar. E waay sëy latit bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Tey dañuy ubbi buntu néegu kaaw teef yi. Waaw, dañu koy ubbi, caabi jaa ngi nii, lijjanti naa ko ba tee ko, waaye nag café gi faaw nu guux ko. Waa baax na, gis naa caabi ji, jërëjëf. Aca, faaw nu guux café gi. Mu way, café tey gi saf na de, chàpp laa la wax. Ayca, ñu nuy bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu. Ubbi nañ buntu néegu kaaw teef yi, buntu néegu kaaw teef ba ubbeeku na ak Fall Damel. Jaagin jëf. Ayca, ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di kawteef bi, di benn étudiante boo xamante ni moom lañ doon yàkkataan ca Turquie. Am ñu ci bëgg na toqarmiku, ñu ci doon toqarmiku sim seen mari ngaañ ñi ci ndaw si, xale bi nga xamante ni 44 at, 24 at dong la am. Yoo, mu nekk lu yéeme te doy waar. Ah waay, ah waay, ah waay, déet. Ñoom étudiants yi nag nee nañu lu méttee métti, lu doy waar, lu tar la ñuy dund ca Turquie. Mu nekk lu doy waar. Donc mu nekk loo xamante ni rek lees mën a wax la. Xam naa ni daal metti na te yéeme na te doy na waar. Di wax rek ni étudiants yi daal, wax dëgg yàlla na leen yàlla defal jàmm, teg leen loxo. Wallaay da ngeen a wuti doole, di dem liggéey, wuti xam-xam ngir seenum dëkk. Kon nag waruñu leen a maltraité, waruñoo dund ak yéen lenn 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 lu yéeme te doy waar. Waaw, mi ngi noonu daal. Ah, coow de am na moom. Maa la ko mbi mi ci diggante transporteur yi ak nguur gi. Bras de fer dëgg laa ci gis de. Ñii ni nii, ñii ni naa. Ah waaw, tata yi ni dañuy yokk paas. Mansour Faye ni leen ma ngeen yokk ko, maa ngi koy xaar. Ah, ñoom nag nee neen grève illimité, maanaam grève boo xamante ne amul àpp, du dakk. Maanaam tukki moom du yomb moom, kenn du tukki, du gauche du droite. Ah, baax na daal. Ah, baax na, baax na kay. Moom jërut sax nekk ci di kii nag sax nag. Waaw, moom grève bi moom bu mënee ñàkk moo gën. Ay ñoom it li ñuy dang, li ñuy laaj seen àq ak seen yelleef la ñuy laaj. Nee ñu ku ne am nga droit grève. Réew mi moom réewum ñëpp la. Waa ànd gësam it ñi ñoom it dañuy gerew 3 fan. Waaw, ñu yëngatu ci wàllum santé. Mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal nag daal nag doy na waar sunu réew mii. Ayca, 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 gaañi nanu xel kaasu café yi nu naan ko nag te jëm ba suba ak jàmm ak salaam. Altine bi nag di ñaan semaine bi yépp, semaine nekk semaine jàmm, semaine naataange koom-koom. Cheikh Omar Diop, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ñaanal tawféex, di ko ñaanal Elias Sakho, ñaanal ko bu baax a baax Aboubacar Dabo, sama xarit la, Pablo sama nit la, Yamar Dieye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndeysaan.
Nee na notre fierté, l'homme de Pire. Wala wax nga dëgg, Pirum ndër yi lay wax de. Waaw, Pirum ndëree nga ca wetu Touba Toul. Waaw, boo demee ba Khombole rek, boo ko laajtee ñu won la ko. Pulo, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, yow sama nit nga. Daam Kunte mankaar nuyu, di nuyu Cheikh Diop, Cheikh naa, waaw, di nuyu Abdou Aziz Diagne, di nuyu bu baax a baax Daam Kunte, nuyu Jibi Ba, nuyu naa Mor Seck, nuyu naa képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, bàyyiwuma kenn, doomi ndey, doomi bàyyi, waa Gosaas, waa Pirum Ndëri, waa Selu, Matam, ci Kicoor, waa Italiano, ñoom naar. Am na koo xam ne nee na ma Faal dama jàpp sa tur wi ndax sama yaay Naar Njaay. Ah waay, di am na solo, borom Italiano, maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu, di ma bàyyi xel ci biir réew, biti réew ak fu mën a doon. Sëñ Xaadim Moustapha Seck, sama xarit, nuyu naa ko, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Nuyu Pulo, Pulo moom kenn la ci man. Acca Aboubacar Daaba, ñoom ñëpp bégg naa leen, jox leen seen wàcc. Waaye Aïcha Ndom, ñoom jox leen dig daje mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Ci ngeen jëf.